Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbi ajmahin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tarsuquni biha taxalluqa bi axlaaqihi alkarimati zahirati wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaaman tamma waxfir li bi jaahihi wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati wa najjini min alqawmi salimin rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Siixa bi lañ ànd ak yéen, muy ñaan goo xam ne dafa boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak sàkku nag jikkowoo jikkoom yu tedd ya, ak ñaan mucc ak ñaan jégal. Mu tàmbale ko ci allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Allahuma nidaun la wa du'aun lillah. Maxnaa bi mooy yaa Allah, mboolem tur Yàlla yëpp seen maanaa mi ngi ci biir yaa Allah, te moom yaa Allah mooy maxnaam. Kon Yàlla nga julli, te mooy Yàlla nga tàgg yonent bi ci alman axlaa, yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, mooy Muhammad. Waaye nag salaatan tarsuquni bi hat taxallaqa bi axlaaqil karim zahira, julli goo xam ne nii ci barkeb julli googu ña ngi may wër sëgalee ñu jikkowoo jikkoom yu tedd yu fés ya. Kon ñaan sun borom may ko mu jikkowoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu gu rafet, ci dëggal, ci kóolute, ci toroxlu, ci lawet, ci matal kóllëre, ba jikko yonent bi yépp jeex, jikko yi nga xam ne feeñ na ci jëflanteeg ak nit ñi. Kon nga may ñu jikkowoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom ak ñoom ak sahabaam, sëlmal gu mat sëkk, dolli góolu gu mat sëkk, dolli góolu gu mat sëkk. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nga jéggal sama ñaari waajur, waaye jéggal képp ku gëm Yàlla tey góor ak képp ku gëm Yàlla kuy jigéen. Kon ñaan nga gën naa yaatu ba ëmb mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye maa ngi ñaan nag nga musal ma ci nit ñi nga xam ne waaye tooñ nañ. Loolu Alxuraan la. Rabbi ixfir wali walide wali mu'minaati ak wana ji min xawmi zalimin. Ñaan Yàlla musal ko ci tooñ ak waa ñi tooñ, mucc ci tooñ bakkan ak ñi tooñ ci àddina, ak taruk mbugal, taruk maanaam mbugaluk tooñ yomal xiyam. Kon ñaan yi ñaan la yoo xam ne ci Alxuraan la, ñu def ko iqtibaas ci salaatu bi, mooy rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, ak ñaan gi ma jàng léegi, aaya ma jàng léegi. Kon iqtibaas la ci suuratul Xasas aaya 24, rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, nga xam ne yonent Yàlla Muusa moo ko ñaanal ginnaaw bi mu dimbalee ñaari doomi yonent Yàlla, ñaari doomi Shuayb ya. Kon lima anzalta min xayrin faqir, te it feeñal ak ñàkk jëme ko ci Yàlla mooy ña boxtalo ay teggin ma ànd ak Yàlla. Kon daal julli gi boole na julli ci yonent bi ak sàkkoo jikkoo ay jikkoom, ñaan njéggal ak yërmaane sa bopp, sa jëmm ak sa ñaari waajur ak société bi yépp. Aajowoo jëm ci Yàlla nag mooy ñuquk taskiya, mooy at tasawuf sa sunni yi. Kon mucc ci tooñ ak ñi tooñ. Kon julli gi dafa boole julli ci yonent bi ak sàkku njéggal ak sàkkoo melawoo yonent bi ak feeñal suñu lompañ jëme ko ci Yàlla. Kon te xam nga roy jikko yonent bi, jikkoo jikkoom lu am solo la, ndax sun borom moo xam ne laqad kaana lakum Fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, Laxzaab aaya 21. Ndax képp koy sikkar siixa bi da nga am dëgg-dëgg gëm Yàlla, te dëgg-dëgg gëm Yàlla nag dafa lënkaloo ak jikko ju rafet. Képp ku saxoo salaatu gi dana defar sa baatin, defar sa saxir, ndax jikko yonent bi sun borom dana la ci sedd dëggoog, dana ne ci yow toroxlu, yërmaane, kóolute, lewet, am kersa, yooyu yëpp dana ne ci moom. Tey nag siixa bi ku koy jëfandikoo yaa ngi jokk mbokk, yaa ngi ñaanal sa ñaari waajur, te loolu mi nga bokk min a'zamil qurbaat. Waaye xeet Seydina Muhammad yëpp yaa ngi leen di jokk, ndax yaa ngi ñaanal képp ku gëm Yàlla, tey góor tey jigéen. Waaye yaa ngi ñaan nag mucc ci way tooñ yi, mucc ci fitna yi ak ay yi. Kon yaa ngi roy yonent yi nga xam ne doon nañ ñaan mucc ci nit ñi tooñ, Musa, Nuhin, Lotin. Waaye jeexale ko nag rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir, aaya bu am solo buy wone ak torox lu jëm ci Yàlla ak aajowoo jëm ci suñu borom. Nga xam ne Musa maa ko ñaanoon keroog bu mu génnee Misra dem Madiana, te ak ñàkkam tar lool, situation compliquée, waaye ba mu ñaanee ñaan gi rek ci la ko Yàlla ubbil buntu wërsëg, ubbil ko buntu soxna. Ginnaaw ba mu ñaanee ñaan googu. Kon ñaan salaatu gi daal am na solo. Comme neex lim ba gën a tuuti mooy 11 yoon ginnaaw fajar wala ginnaaw julli gone, ànd ak teewlu xol. Comme neex nga di ko sikkar 33 suba ak ngoon, nga xam ne bis bi nga ci am 66. Comme neexit nga di ko sikkar 100 yoon ci bis bi. Comme neexit nga dem 313 wala ba 1000 wala lim boo mën a saxal. Bala nga koo tàmbali nag na nga jàpp toog ci dal, teewlu sa yéene, sàkku jikko yonent bi ak njëggal ak ginde ko, te jàng ko ndànk ak ci toroxlu ak di setantal maanaa baat yi. Te boo ko jàngee bàggal nga ne allahumma ij'alha salaatan maqbulatan wa xaqiq li biha ma rajawtu fi xadrat nabiyika alkarim bi jaahi indaka ya arhamar rahimin. Boo jàngee sa lim bi nga ci jàng ba noppi nga def salaatu gi ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon. Kon daal mën nañu yem fii ba jotaay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.